Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.
Benn yonent ootee jamono, xeetam moom la ñuy topp, moom lañ gëm. Nit nag dafa égoïste. Égoïste mooy lan? Day bëgg moom dara bu ñëwee rek après si moom la yem, maanaam leneen du amaat lu loolu. Moo tax Moussa bi muy feeñ si jamono bi muy dem waxoon na leen dina am kuy ñëw muy maxaama yonte Yàlla Insa, junjoon na leen ko. Yahya bi muy ñëw junjoon na leen ko. Te pourtant bi Insa wootee, juif yi ak pharisiens yi ñoo ko weddi woon, ñoo ko mbugaloon, sonal ko. Yonte Yàlla Insa bi muy dem waxoon na ne maa ngi dem, waaye am na kuy ñëw sama ginnaaw te ismuhu turam Ahmad, yonte Yàlla Ahmad lay tudd. Waxoon na ko, Alxuraan seede na ko. Te pourtant bi yonte bi salaa salaam feeñee, waa ahlu Insa weddiwaat nañ ko. Waaye nag am lu fa yonente bi jàngale lu am solo. Dama naan julliti waruñoo xeex kenn, waruñoo bañ kenn, ndax xataa yonente bi moo si imaam. Te julliti tolloo nañ si jamono boo xam ne dañu leen finnaaloon Màkka ba amuñu fenn fuñ dem. Yonente bi salaa salaam ne saaba mi am dëkk bu leen tetal si Éthiopie, ne leen am leen boo leen demee am na buur bu fa nekk boo xam ne, te pourtant buur boobu chrétien la. Kon ñu jullit yi loolu dañ see war a taxaw ñu xool. Xataa yonent bi mooy imaam bi, moo jël ay jullit yóbbu leen si ay chrétien pour ñu dalal leen, nga xam ne buur boobu ku jub la. Bi ñu leen finaalee buur bi leen dalal chrétien la. Kon la moo tax yow jullit mënoo ubbi sa kër dalal ay chrétien yow? La moo tax yow jullit mënoo ubbi sa kër dalal ay juif? Xataa yonent bi moo ko defoon. Kon waxuma la chrétien juif. Bu ñu demee ne ba tollu jamono joo xam ne murit du nangul tijaan, xam nga fee dañ ñaan maanaam dafa sori, nga dañ ñaan christianisme beneen diine la ndax gëmuñu yonent bi, foofu day compliqué. Waaye bu ñu demee ba ñun jullit yi, murit nekk fi, tijaan nekk fi, laay nekk fi, xaadir nekk fi, te Sénégal di dëkk bu ndaw, maanaam du dëkk bu mag. Coow loolu nag fi mu jógee dafa yàgg, ndax yonent bi salaa salaam, ndax mënoo àtte tey xam te xamoo démb. Yonent bi bi mu ootee maxaama bi si Makka, saaba yi gane woon nañ ko. Ku nekk bi muy ñëw am na maxaama bi mu yoroon ak dundam. Ababacar yoroon dund boppam, Omar am na nu meloon si ñaw teef duñ ko laal. Te bi yonent bi salaa salaam noppee si ñoom, ñëpp a tedd, ñëpp a màgg. Doo xamee kii am ak kii ñàkk, kii kawe ak kii suufe. Loo may defarug Yàlla, nitu Yàlla bu la defaree ba noppi lépp day maanaam lépp day tolloo. Képp ku am na nga jox ku amul, ñii kawe dañuy jox ñuy suufee, bu ko defee ñu bokk benn tolluwaay. Te yonent bi salaa salaam bi mu génnee àddina si diir bu yàgg, saaba yi takkante nañ xare, seen Ali takk na xare, soxna si yonent bi takk na xare. Ndax lan? Ay wax ba ku nekk takk xare pour final moromam. Saaba yi reyante nañ seen ginnaaw ba jeex takk, rey nañ sëtu yonent bi salaa salaam. Kon nag moo tax ma ne la mënoo àttee tey te xamoo démb. Coow loolu daa am fu muy jógee. Leer gi bi mu jógee Màkka dox na dugg Kuufa, dugg Israël bi ngay dégg, dugg na Irak. Ay Cheikh Abdou Khadir Jeylaani fa lañ tàkkee, ay Imam Ghazali fa lañ jógee. Te pourtant foofu tamit amoon na coow. Maanaam xam-xam moo demee noonu, xam-xam moo demee noonu. Moo tax yonent bi salaa salaam da doon wax naan wuuteeg xeet bi, wuuteeg xeet bi, wuuteeg xeet bi si xam-xam, wuuteeg xeet bi si dund, mu ne du dara waaye yërmande Yàlla la. Kon buñ ko comprendre woon noonu duñ sonn. Kon doone murid bi nii lay soloo, man nii lay soloo, kon duñ bokk. Ibaadu bi nii lay soloo, man nii lay soloo, kon duñ bokk. Dañ war a xam li Yàlla soxla si jàmm. Bu ñu ko xamee rek day jeex. Yàlla soxlawu suñ yére yi, Yàlla soxlawu suñ jëmm yi. Yow ma Yàlla ne yow ma laa yanfaxu maalun wala banuuna illa man atala bi xalbin salbin. Foofu dafa wax yére. Yàlla waxu fa yére, waxu fa sant, waxu fa askan. Dafa ne ba si yomal xiyaam soxlawu ma seen alal yi, soxlawu ma seen jëmm yi, képp ku ma andiloo xol bu set du ma la fay. Kon Yàlla li mu soxla si jaam mooy xol bu set, jeex na. Li Yàlla soxla laa wax mooy fexeel ba sa xol bi set si Yàlla. Ndax jaam bu xolam setee jëmmam mënatul def lu Yàlla gërëmul, mënul nekk. Gémmiñam du wax mukk safaan, loxoom du jëf mukk safaan, tànkam du dox mukk safaan. Ndax xol bi mooy moteur bi, mooy imam bi. Bu sellee lépp day rafet. Kon nag ndem Yàlla xol la set la soxla, kon dañ war a lijjanti suñu xol yi mu jeex. Waaye nag boo gisee xamuñu lu ñu jiwaat la moo dal ibaadu yeex nitu tasawuf yi, te mënoo wax ki moo ne si dëgg. Ndax ibaadu bi bu dee moom dafa ne yonente bi rek lay déglu, ahlu bayti Rasulullah salaa salaam mooy njabootu yonente bi fa la yam, moom loolu la wax. Dama naan nag daa dëgg la de, li mu wax dëgg la, waaye nag moom dafa maanaam ndax yonente bi dafa am tur, am jëmm, am maxaama.
Moom li wax dëgg la, waaye si jëmm la yam nag. Dëgg la si ma xama jëmm, waaye nag du dëgg si ma xama Yàlla. Xam nga lu tax? Yàlla bu ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo doon yeneen si. Léegi ma masala boobu ñoom ñu ngi koy déggee, boroom xam-xam yi ñan la? Ndax du yow yaa expliqué lan la yow loolu, maanaam sa dégg-dégg bopp ngay teg ne boroom xam-xam bi mooy Ababacar, Ousmane, loolu yaa ko wax, waaye ba léegi Yàlla waxul al ulama warasatul anbiya, atiwu laa wa atiwu rasul wa ulul amri minkum, topp leen Yàlla, topp ndaw mi, topp borom mbir yi tukkee si ñoom. Kon problème day am, am na kon ñu war a tukkee si ñoom, am na ñu war a yeesal. Léegi nag ñoom dañ ne ñoom dégluwuñu kenn ku dul yonent bi. Xam naa dañoo bañ a réer a jamono fi mu toll jaxasoo yi, moo tax ñu dem làqu foofu, ndax yonent bi salaa salaam moo ko waxoon, boo leen demee sa jamono ba diine yi xamatoo leen foo leen jëm, mu ne dellu leen sama sunna si, dellu leen si alxuraan ak sama sunna, ngeen saxoo ko. Amaana ñoom foofu lañ toog. Waaye tamit nitu tasaw fi ñu taxaw dëgg la, dëgg la, ndax Yàlla moo ko wax. Dafa am borom mbir yoo xam ne dañuy doonu leeru yonent bi salaa salaam. Saaba yi jaante woon ko, Seydina Alioune jaante woon xam-xam, muy xam-xamu yegg si Yàlla bii, mu jaar si ay sëtam, leer goor gi dox ba dugg Bagdad, woon laal naa ko sànq, muy Irak. Sofiyanke bëri génn fa, ay Junayd yi ngay dégg, Imam Ghazali yaa ngi dégg, Ibnu Arabi, leer gi di dox yéeg pays arabe yi di dox ba dugg Sénégal. Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul feeñ liggéey si lu yaatu ak ñeneen ñeneen. Léegi nag jaam bi dañuy juwaale la culture islamique ak l'islam du benn. La culture islamique loolu dundu arabe la, culture mooy dund di nga murid yi nii solo nii baylaat, loolu culture la de, du Yàlla. Baylaat culture la, ndax baylaat moom moo doon sol yére boobu ñu tuddee ko baylaat, murid yi di ko sol, loolu style la, agul si Yàlla. Boo demee si Tijaan yi, mbax ne boobu ñuy sol, mbax ne bu xonq boobu am na nu ñu ko tuddee, loolu tamit culture la, dafa am fu mu jógee. Boo ñëwee si ibaadu yi, sikkim bi ñuy def, asaaru tuba yi ñuy sol, asaaru yére yi sol, loolu culture arabe la, du islam. Islam daal lenn la, muy aslam taslim, mooy soobu yegg. Islam daal lenn la, muy salaamu, muy jàmm Yàlla gi. Loolu mooy diine. Loolu bu ñu ko comprendre kenn du diinget kenn. Waa ahlu tasawuf nag ahlu beneen ahlu yi coow li jaru ko, xam la jaru ko. Tasawuf bëri na ñu ne ndax tamit doo far fenn, doo far fenn ba doon nanu dëgg. Ndax man nanguwu ma ne nga ne tarixa yi géewu sofiyanke la te xamoo Yàlla. Nu mu nekkee géewu sofiyanke? Tarixa bu amul xam-xamu xam Yàlla du tarixa. Dañuy waxtaan rek, ndax doo far nag ba ndax bëri na lu ibaadu yi di dingat, te boo demee da nga koy fekk muy dëgg de, day doon dëgg de. Ndax boo wootee ne ibaadu yi newuñu ci dara, yaa ko wax, yow loo yor? Yow xamoo Yàlla. Woote loo xam Yàlla, ay taalibe jokk si yow, ay nit du ñu ay xar, du ñu ay ginaar, ay nit lañ. Te ruu nit moo gën a koy si lu Yàlla bind. Ay nit jokk si yow, ngay ndamoo ay téeméeri taalibe, am na ay million taalibe te kenn yeggu si Yàlla. Te xeetu sariya yi nga xam ne Yonent bi salaa salaam teg na ko fi sax defuñu si dara. Taalibe yoo xam ne julliwuñu, ooruñu, nattuñu azaka, lijjantiwuñu Màkka, pour ñoom seen àjjana pare na, ndax yow Yàlla nga ko garanti. Dem de ba toll foo xam ne àjjana promotion moo am, da nga dugal image naan lii mooy dallu sëñ bi, ku ko xool doo dem safara, yére bi la soloon, ku ko xool doo dem safara. Dama ne xeet yooyu nag mooy ay caaxaan. Dañuy wax dëgg rek. Tasawuf yoonu tarixa mu yoonu soufisme, bu amul xam-xam bu xam Yàlla du yoonu soufisme. Loolu moo am. Tarixa yi Sëñ Tuubaa bi muy xale tarixa xam-xam a taxoon, ndax daa doon yonent bi salaa salaam, daa doon yonent bi yor leer goo xam ne képp ku ñëw mu defar sa xol. Rey nan anal xal bi, rey nan xat yu dënn soxoo maxwal mu xaasil yi wasawi na yaasaat. Kon Sëñ Tuubaa leer googu nga yoroon, nga xam ne soxol lu mu tilim tilim boo ñëwee mu fóot ko ba mu set mu yóbbale si Yàlla. Kon xam-xam la doon yonent bi salaa salaam, xeetu sariyaam yépp matoon, yoonu sëf yo xeetu xam-xamu xaaqam lépp matoon. Xam-xam boobu la yoroon nag di si yar ay jaamam, te képp ku mu defar boo xoolee gis si moom résultat, xam ne kii ñii maanaam ñu jaxasoo ak Yàlla lañ, ñu Yàlla defar lañ. Kon loolu mooy tasawuf. Tasawuf day ànd ak xam-xam mu sell bu baax boo xam ne taalibe bu jokk si yow ab diir nga gis si moom si defaru. Waaye nag foo dem caaxaankat si àddina bi yëpp, boîte de nuit yi di fees, soirée yi di fees, plage yi di fees, barki laa ilaaha illallaah, murit yi ñoo fa ne ak tijaan yi ak laayeen yi ak xaadir yi. Te ñoom ñooy nitu, ñoom neen ñoom ñoo ne ñoom ñooy sofiyanke, ñoom ñoo woote tasawuf. Moo tax tiba ibaadu yey day yey di nga leen. Waa ibaadu yi tamit buñ duggee seen géej bëri na tolluwaay yu teg yoo xam ne du diine, ndax ñoom dañuy dàq sëriñ te am nañ ay sëriñ.
Dañuy dàq sëriñ, waaye am na ay sëriñ. Ndax sëriñ mooy lan? Képp ku lay xamal rek, ki ngay jokk mu lay jàngal métier sax sëriñ la si yow. Ñoom am nañ ay sang arab wala ay naar wala ay émir yoo xam ne ñoom la ñuy déglu, ñoo leen jox ndigal ñuy dox, ñoo leen jox financement. Kon ñun lépp lu ñuy wax dañ koo xam ba pare. Diine nag du sa programme, du sama programme, du sa programme mu sëriñ. Diine programme mu Yàlla, te Yàlla moo ko saytul boppam. Yàlla mooy saytul boppam diine, kenn du ko saytu lu dul Yàlla. Waaye dina yónni ay jaam yoo xam ne nag dañuy tukkee si moom, mu def si ñoom li war a def, ñooñu di wàcc di yeesal. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamut illaa wa antum muslimun. Yéen ñiy gëm te ragal, ragaleen Yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye bu leen dee ndere da ngeen nekk ay jullit. Jullit boobu nag du yow la neex, yow Baye Ass nga xool nit ba mu neex la nga ne kii du jullit, ndax moom lii keene moom kii du jullit. Dama ne loolu du dëgg. Jullit laa wax si Yàlla la, loolu Yàlla moo koy seetu, du yow. Ndax xamoo baatin, yëg-yëgu xolam xamoo ko. Nit jaamu na Yàlla bay sukuraat, jëf-jëf bu ko Yàlla tàbbalee safara. Nit mooy na Yàlla bay sukuraat, Yàlla toppee ko benn jëf dugal ko àjjana. Kon àjjana safara parce que su jàmbur du jàmm moo koy àtte, loolu si loxo Yàlla nekk. Kon nag nañ dal, xam ne diine lenn la, islam lenn la, ñu booloo doon benn. Sénégal dëkk mu ndaw la, buñ booloo doon benn, wallahi lazi laa ilaha, lépp luñ bëgg dañ ko am si saara si baatin. Te bàyyi kilifa yu ñuy toroxal si internet bi, di leen xas si internet bi, loolu day taal dëkk. Na nit Yàlla day dem waaye martabam day des. Kon nag nañ bàyyi xel lool bu baax, di siyaar bu baax, di tuubal bu wér. Jaajëf yaaram.
Jërëjëf Baye Libaas. Di am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi ngeen fi yëkkati. Xam naa temps bi moo ñu xaw a xoj, tem desaat yeneen ñaari plateau yu fi war a am. Ñu ngi jaajëfal Cheikh Moustapha Sall ci waxtaan wu am solo wi, ci kàddu yi leer yi, di ñaan suñ borom gën leen a dëgëral, gën leen a kàttanal, tel leen boppam. Li ngeen naan lépp ci liggéeyu suñ borom bi, suñ borom defal leen ci lu kawe seen njortu. Di leen jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dañuy woo suñu ñaari sang yi nga xamante ne ñooy def ñaareelu plateau bi, ñoom it ñu ñëw balaa ñetteelu. Di siyaar mboolem koo xamante ni rek yaa ngi dégg micro bi, di jiital ci siyaar bi sunu sang yi nga xamante ne ñoo toog ci biir baas bi, di leen jox wàccuwaay. Di siyaar mbokki taalibe yi, jëwrin yi, cheikh yi, ñëpp ñu ngi leen di siyaare ci bis bu màgg bi, ci bis bii nga xamante ne yàgg nañu ko fee taxawal. Saa bu ñu ko fi taxawalee, danañ fi taxaw tudd fi baatu laa ilaha illallah, sunu noppee leeral ko ni ko Cheikh Moussa waxe woon. Tey nu fas yéenee def waxtaan jëm ci borom jamono ak bu ñëwee ci jamono, yàqu-yàqu jamono ak ñi ànd ak borom jamono lan lay def ci ñoom ba nu mucc ci yàqu-yàqu boobu. Ñu ciy dalal sunu jëwriñ Cheikh Moustapha Sall, ki nekk ci sunu càmmoñ di Baye Libaas. Ñu war ci indi ay yaatal. Xam naa du doon plateau yu gudd ndax temps bi xat na ba pare te des na ñeneen ñu war a toogaat ci plateau bi. Kon bala ñoo commencé dugg ci question yi, dañuy jox Baye Moustapha mu nuyoo ba pare ñu door a dugg ci question yi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sa comme fi nga jaar rek baax bay go di siyaare jotaay bi, sa di jiital ci siyaar bi sang yi nga xamante ne nii ak sa ñu ngi ci jotaay bi ak mboolem mbokk taalibe yi, di leen siyaar ak kalimati laa ilaha illallah ak darajaay bés bu màgg bii nga xamante ne nii ak sa mooy ñetti fan weeru koor, xamante ne daanaka bépp bés boo xamante ne nii ak sa am na ci biir njabootu Cheikh Moussa, am na ci biir mboolem Cheikh Moussa, ci darajaay bés bii la. Kon ñu ngi ci siyaare mbokk taalibe yëpp, di siyaare sang yi ak sa di ñaan Yàlla ak sa mboolem lu ñu jublu ci jotaay bi suñu borom def ci lu kawe njort. Ak sa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Di la delloo nuyoo, di nuyu Baye Libaas rek, ko defee moom it mu daal di nuyoo, mu daal di commencé liggéey bi incha allah.
Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad xayru xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ngi siyaar bu baax, di leen bëgg bu wér, jël siyaar bi di ko teg si kilifa bépp góor Yàlla si péeb Yàlla bi, suñu xalifa Seydina Aliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa, di ko ñaanal borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, ak bépp njabootu Cheikh Moussa, ak bépp sang boo xam ne naanee ne leer gi Cheikh Moussa Cissé ñame borom daaru bi nga xam ne moo tax ñu samp bés bii, di ndokkeel bépp sang bu fi teew ak bu fi teewul, ak góor Yàlla yi nga xam ne depuis ay fan ay waxtu ñu ngi fi di jaayante seen am-am seen jëmm ngir màggal bés bi. Kon ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen ndamoo bu wér. Incha Allah Baye Ass mi ñu dalal si plateau bi, am suñu sang bu tedd bi toog, waaw, ñu fas yéene barkeelu si question yi rek. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla barkeel lépp.
Jërëjëf Baye Libaas. Ñoo ngi tuub bu baax. Jërëjëf sang bi. Di wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Ko defee ñu commencé liggéey bi. Fi ñu njëkkee rek ci Baye Moustapha mooy ñu koy léegi ci commencement bi, mooy ñëw borom jamono ci kaw suuf ak bu ñëwee lan lay indi, ndax li muy indi day wuuteeg li mu fekk, wala boog day ñëw indi lu bees lu bokkut ak li fi nekkoon, wala li fi fekkoon rek lay continuer, ak yàqu-yàqu bu ko fekkee nan lay jaare waa jamono ba mën leen cee dimbale ba ñu mën a xam ne li ñu nekk du loolu, ci jëfin, ci waxin ak ci jëflante.
Ak sa yaram bi, macha allah, sa laaj bi am na solo, waaye ni ko ñëpp xamee rek, doomu aadama suñu borom da koo bind wàcce ko ci kaw suuf. Akasa te ni mu ko waxee ci Alxuraan, loolu defu ko ci neen, am na jubluwaay, te jubluwaay bu dul lenn lul mu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Waaye nag loolu it ngir mu mën a mat, Yàlla ci boppam akasa da koo joxoñaat xam-xam, xamal ko ne jaamu googu nga xamante ne mooy sababu bind bi mu ko bind du mat mukk fi lay xamu ko. Kon mu mel ne akasa tolluwaay bi nga xamante ne nii moom la jamono di toll ba ñuy wax feeñu borom jamono rek, mooy tolluwaay bi nga xamante ne nit ñi toll nañ ko ci réere seen borom. Saa yu jamono tollee foo xamante ne nii nit ñi ñi ngi dund ci kaw suuf te réere njariñu seen dund, damay wax ne tolluwaay boobu mooy tolluwaay lëndëm bi ñuy wax ci lëndëmu jamono. Ndax saa yu ñuy wax ne jamono lëndëm na, dañ ko miinoo dégg, du asamaan see lëndëm wala suufa lëndëm. Bu ñuy wax jamono yàqu na it, du bâtiment yi ñoo yàqu, du lenn loo xamante ne ak saa ñi ngi koy jariñoo ci kaw suuf moom moo yàqu, waaye ki nga xamante ne nii moo waral njariñ loolu, kookoo melul ni mu war a mel, te kooku mooy nit, kooku mooy doomu aadama. Kon nag tolluwaay boobu moom la ñuy wax tolluwaay lëndëmu jamono. Te tolluwaay boobu yi nag la jamono di soxla boroomam xaqiiqatan, ndax borom jamono du kenn ku dul nit. Nit nag buñ koy wax daa bokkul ak jëmm. Maam nit am na feeñuwaay ci jëmm, waaye nit buñ koy wax màqaama la boo xamante ne nii faaw nit ki dafay xam boroomam, gindee ko ci boroomam, soog a taxaw ci maqaamay nit bi nga xamante ne ak saa kon moom la Yàlla wax ne digulul jaamu lu dul nit. Gis nga ko? Kon nag tey bu ñuy wax borom jamono mooy ki nga xamante ne nii moo mën a fekk nit ñi ci lëndëm seen, ci lëndëmu réere Yàlla, mën na leen yéege ci leeru xam Yàlla. Kooku la ñuy wax borom jamono. Kooku nag ak fu mu mënti feeñee rek ak ku mu mënti doon, damay wax ne duñ ko natt ci askan wala ñu koy natt ci daraja wala ñu koy natt ci juddu, waaye ci xam-xam lañ koy nattee. Xam-xamu lan? Mooy nit ñi li ñu réere te ak saayakun di njariñu seen dund, te muy Yàlla seen borom. Waaye nag mu doon koo xamante ne nii loolu nit ñi réere da leen koy mën a xamal ba ñu xam ko.
Waaw kasa. Kon tey bu ñuy wax borom jamono, tey foofu rek lañ koy delluwaat, mooy ki nga xamante ne nii li nit ñi aajowoo ci xam seen borom ba mën a jaamu seen borom, te muy njariñ li tax Yàlla bind nit, xakkasaay kon mu mën koo matale ci ñoom. Gis nga ko, ay nag leneen li nga ci tegaat mooy kooku lan lay indi. Gis nga ko, la muy indi du lenn lu dul jaamu gi nga xamante ne ni moom la Yàlla wax ne xakkasaayakun moom moo waral nit mu bind nit ak jinne. Te dafa wax ci alquran ni wa man yabtaxi xayra islaama diinan fa man yuqbala minhu fa huwa xaasirin min al xaasirin hinda diine indalaahil islam. Ku ko indil beneen diine bu dul lislaam ci kanam moom Yàlla bés penc da ngay perte, ndax diine ci moom Yàlla mooy lislaam. Mu mel ne kon lislaam googu ci la ñuy jaamoo Yàlla. Kon mu mel ne borom jamono du ñëw di woote akasaayakun ci jamono di wuute ak lislaam googule. Mu mel ne lislaam nag comme ni ko ñëpp baaxoo dégg, ni ko ñëpp xamee, bu ñuy wax lislaam dañuy indi yu bari teg, waaye Cheikh Moussa ne lislaam du ay, waaye lislaam lenn la. Ndax lislaam mooy ashhadu an laa ilaha illallah. Képp koo wax ashhadu an laa ilaha illallah te mu dëppoo ak akasaayakun wa ma shahidna illaa bimaa alimna rek ab jullit a ngoog. Kon mu mel ne akasaayakun loolu mooy maqaamay borom jamono ci tënk. Akasaayakun amaana bu ñu demee ba ci biir gis ko dina gën a yaatu akasaayakun.
Jërëjëf Baye Moussa, kàddu yi gàtt na lool fasaa. Kon dafa am loo xamante ni bu ñëwee moom lay fekk mu ràpp mu beesalaat ko ne waat nii nii ngeen koy defee, bu ngeen koy defee nii lay baax. Kon dañu ñëw ci Baye Libaas ci Baye Moussa waxee. Kon borom jamono dafa am lu mu indi, am loo xamante ni moom lay def ci jaam ñi nga xamante ne tey ñooy ñëw borom, ñooy ñëw jamono, ñu tuddee ay borom jamono. Te saa bu ñu ñëwee woote ñu werante, lan moo war a indi werante bi te ñoom lislaam la ñu? Lan moo tax nit ñi di werante ak ñoom ci li ñu indi ba tax sax ñu leen di askanale leneen lu bokkut ak ne ñoom ay jullit lañ te ñoom dañ ne lislaam la ñu? Lan moo indi werante?
Dëgg la kay. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi siyaar bu baax. Question bi am na solo bu wér. Di siyaar si suñu sang bu tedd bi si tontu bu leer bi mu wàccee. Di wax ne jamono moom du ñàkk borom, ndax dama naan nit rek bu tabaxee kër wala mu am entreprise wala ba lu mënti doon, saa su ne daf koy saytu na njariñam dafa nekk, xéwalam dafa nekk, tawfeexam dafa nekk. Yàlla nag bi muy sàkk xaalam bii dafa am lu ñu jiitu woon ñun nit, ndax xaal bi am na lu fi nekkoon muy jinne. Yàlla sant leen ñu jaamu, ñuy jaamu Yàlla ba toll si tolluwaay boo xam ne dañoo fàtte Yàlla seen borom di mooy Yàlla. Mooy Yàlla boobu nag ci la Yàlla joxe ndigal malaaka mi ne leen dem leen si kaw suuf ngeen rey jinne yëpp, ndax man Yàlla dama nam mu def si kaw suuf beneen xalifa. Te bi muy sàkk loolu malaaka yi yëgoon nañ maqaama boobu ba ne Yàlla ndax da ngay def si kaw suuf ñoo xam ne dañuy wàcc di tuur deret di yàq. Te da wax tàmbali wax naa la nit lépp lu mu def lu mënti doon dina fa teg kaaraange bu wér ba dara luy yàq du ko jege. Bi ma laakee ne ndax Yàlla da ngay sàkk ku yàq si kaw suuf, mu ne inni yaxlamu maa laa taxlamun, man Yàlla xam naa loo leen xamul. Kon nag inni jaayilu fil ardi xalifatan, ni ki moom Yàlla day def si kaw suuf ku ko wuutu. Kon nag dama naan képp kuy wuutu te Yàlla ma xam ni màggee, bu demee nag ba ni nit mooy xalifatullahi fil ardi, waaye bu ñu amee xel xam ne du nit kuy dox rek si tànk loxo nopp, déedéet. Nit kooku daa am lu muy àndal muy xam-xam. Ndax yonent Yàlla aadama mooy bàyyi maanaam mbindeef yëpp, moom la Yàlla njëkk a bind si jëmm. Balaa mu doon dara li ko def xalifatullahi fil ardi du jëmm kese, waaye xam-xam la woon. Muy wa allama aadama lasmaa kullaha, xamal naa, xamal naa. Kon xam-xam mooy xalifa. Moo tax nit amul dara loo xam ne mën na koo jëmal si kaw suuf si ñàkk xam-xam. Yow miy toog xam-xam moo la fi teg, soo amuloon xam-xam boobu duñ la fi teg. Kon xam-xam mooy xalifa bi, waaye nag dañ koy wàccee si maxaama bu mat, muy maxaama nit si jëmm. Wax na ko sànq, jëmmi nit ak nit du benn. Maa xamee ni si jëmm, maa xamee ni si xel mu baax. Ndax boo amee ku amul xel mu sellul muy dof, xam-xam mënul toog si moom. Kon xel bi day baax, xol bi day baax, jëmm ji mat. Leeru Yàlla nag mi nga xam ne moo war a dem su ruux wàcc, su wàccee li jëm si xel dem fa, li jëm si xol dem fa, jëmm ji doon nag tawfeex boo xam ne lépp lu mu ndox lu Yàlla gërëm lay doon. Kon nag xalifatullaahi fil ardi loolu ay yeesal mooy mbindeefu Yàlla yi. Yàlla daa bind ay jëmm, bind na ay jëmm ci xaalam bi, muy nit tax leneen lu dul nit, te ñooñu foog ñu am sang.
Foog ñu am ñu leen gindi. Loolu moo tax Yàlla wàccee yonent yi, moo tax Yàlla wàccee xutbu zamaan yi. Wàccee bi nekkul dara lu ñu gindiwaat jaam ñi. Moo tax nit Yàlla bu wàccee, woote bi li muy kawe yëpp lenn la, fàttaliku leen Yàlla. Kon képp koy fàttaliku xamoon nga ko. Ruu nag moo xamoon Yàlla ci alastu bi rabbikum. Ruu yëpp xamoon nañ Yàlla, gisoon nañ Yàlla, dëkkoon nañ Yàlla. Waaye nag daa am fu ñu wàccee xadara boo xam ne dañu fa rikki. Nit dañ koo rikki si ma xamee Yàlla, muy ruux bi mu nekkoon. Ruux du fen, du moy, du lekk, du naan, du nelaw. Yàlla kese la xam. Waaye Yàlla dafa ko jëlee maqaama boobu yóbbu ko si beneen maqaama, mooy lan? Maqaamay jëmm. Bi mu duggee si jëmm nag si la commencé lekk, te li ngay lekk daa am fu mu jógee, ndax mala la rek. Li jógee si mala yi wala li jógee si garab gi moo ñëwaat si jëmm ji. Kon am na lu muy njeexital si yow. Léegi kiiraay yooyu di la gane moo lay daa am lu muy yee si yow, mooy maqaamay jëmm, am lu muy fay si yow, muy maqaamay ruux. Te ruux bu fayee si jaam leer ngay ñàkk, te ku ñàkk leer tàbbi safara. Kon nitu Yàlla, ndem àddina bi mbindeefu Yàlla la, Yàlla bind ay mbindeefam te bëggul kenn réer, ndax lépp lu Yàlla bind nit a si gën. Loolu moom Yàlla wax na ko. Lépp lu Yàlla bind nit a si gën, nit a si gën a tedd. Waaye nag Yàlla bëgg nit bi mu bëgg nit bañ mu réer, moo tax saa su nekk day yónni ay yonent. Atiwullah wa atiwu rasul wa ulu amri minkum. Topp leen Yàlla, topp mi ndawam yi, topp borom bi yi tukkee si ñoom. Kon borom bi yooyu tukki lenn moo tax ñuy wàcc saa su nekk di daj lu nekk, mooy fexe gindi jaam yi réeroon si Yàlla, ndax xamu ne Yàlla démb wàcc si maxamay suuf fàtte ko. Léegi nag képp ku nekk nag bi la Yàlla yónnee dafa am sariya bu ma jox. Ndax boo wàccee dëkk boo xam ne dañuy tux di naan sàngara rek lañ xam, ak dëkk boo xam ne fecc ak way lañ xam, ak dëkk boo xam ne leneen lañ xam, kon seen dund du benn. Moo tax booy faj, boo ñëwee hôpital di faju, kii tànkam di metti ak kii loxoom di metti ak kii boppam di metti duñ bokk traitement, bokkuñu sax docteur yi leen di suivre. Problème mu der da ngay dem si dermatologie, bu dee problème mu cerveau am na ku lay xool, bu dee problème mu dund am na ku lay traité. Kon lu nekk dafa am sang bu si Yàlla yónni. Moo tax boo demee si géeju góor Yàlla yi dañoo bëri nag, waaye ku nekk li nga Yàlla dénk si nit, ñii jëmm la ñuy defar, ñii xel la ñuy defal, ñii xol la ñuy defal. Moo tax góor Yàlla yi foo ñu wuute, waaye wuute bi du dara. Ndax gouvernement boo demee ku nekk am na poste booy doxal, waaye ñoom ñëpp benn gouvernement la. Kon nag bu ñu comprendre noonu Yàlla, dina xam ne góor Yàlla benn maxaama la, waaye ku nekk daam tawat bu ñuy faj si xaal bi, nga yëg ko nga ñàkk koo yëg. Wuute bi ne li ko ni mooy sariya yi bokkul, ndax jamono bu nekk am na dund boo xam ne bu Yàlla di yónni yonent, am na dund bu mu fay fekk, am na jaam bi fay fekk. Si dund boobu nag lay tënkee sariya boo xam ne Yàlla koy wàcceel pour mu tarbiya leen. Moo tax sariya tarbiya la rek, rey sidditu suufee si ñoom, rey tolluwaay suufee si ñoom, yee maxamay koy si ñoom, nga xam ne duñ moytu Yàlla mukk, doon ñu baax, ñu sedd, ñu tedd, ñoo xam ne doon lépp luñ dox di Yàlla daf koy gërëm. Kon nag wuuteeg sariya googu, wuuteeg sariya googu ak seen ginnaaw daraja yi ni muy yokkoo, mbooloo yi yokku, barke yi yokku, ku nekk naan sama maam moo am lii, kii amul lii, kii loolu nag moo indi waa réer. Saa su jamono tolloo foofu nag Yàlla day tàggataat beneen mujaddid, ndax bopp siècle bu nekk Yàlla dina tànn mujaddid mu ñëw yeesal islam. Kon wuuteeg sariya ak wuuteeg tolluwaay moo indiwaat coow, waaye li ñu doon wootee benn ruux la woon, muy wa maa arsalnaa min qablika min rasulin ilaa nuuhi ilayhi annahu laa ilaaha illa ana fa'budni. Wàccee ma si yonent bi salaa salaam ay yonent yi leen jiitu woon yëpp, muy nitu Yàlla yëpp, lu laa ilaha illa ana, dara nekk fi lu Yàlla, muy tawhid, fa'budni, si la ñuy jaamoo Yàlla. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax, loolu leen mënoon barkeel si kàddu gi. Jërëjëf.
Kon ci sariya yi la ñuy wute, maanaam ci woote bi ku ci nekk ak li nga yàlla sa njaboot ci la wute nekk. Nga dem ba ñoom ci seen biir dañuy dem ba am kiiraay ba sama maama def lii wala sama maama xool lii. Foofu la ñu ñëwee Baye Moustapha, lan mooy waral tey mu jafe bu jëmee jamono ñu dox tuuti reer bi leer bi njaboot bi nga xamante ne daanaka mu jàddit bii dellu siwaat sax bu wootee ki fi mujjoon ak njabootam ñoo koy njëkk a weddi. Est-ce que dafay bàyyiwutoon xam-xam bi ba muy dem, wala du ko defut ci ñoom, wala lan moo waral tey bu wanee ginnaaw rek lu ëpp ci njabootam weddi xam-xam?
Waaw, ak sa yaram laaj boobu de amaana laaj bu kéemtaane la, ndax suñu borom moom mooy doxalee ni ko neexee, ndax saa yu waxee ne 100 at yu nekk dina wàccee mu jaddit rek, kon amaana tolluwaay bi jamono ji toll ba muy aajowoo mu jaddit boobu xakkasaa ci coobareem rek lañ koy delloo. Waaye nag coobare Yàlla bu nekk it am na ay sabab yu muy teg. Waaw, sabab yooyu nag dina ci bokk, maanaam tey day yell saa yu borom jamono wootee ñu bàyyi xel lan mooy wooteeg borom jamono ak akasaayakun lan mooy njariñam ak ki wuy si Lan la ñàkk ba wuy si borom jamono, ak borom jamono lan la teg ci loxoom, ak lim teg ci loxoom lan moo ko tax a jóg. Gis nga yii bu matee rek, yaakaar naa ne akasaa yakun kenn ku ci nekk rek amaana maanaam li la war ci wooteeg jamono ak teraanga bi nga xamante ne nii teg na ko ci yow, la la ca war da nga koy doxal. Te bu doxal bi maasee dem rek, yaakaar naa ne kon akasaa yakun maanaam fi jamono di toll ba ñuy wax lëndëmam du am. Léegi nag lenn day am, parce que li ñuy wax pas-pas dafa xaw a kéemtaane, kenn mënu koo natt kenn ci kenn ku dul Yàlla suñu borom. Gis nga nit dina jóg di sàkku xam Yàlla, waaye jamono bi ngay jóg di sàkku xam Yàlla, Yàlla na sa pas-pas sell. Te pas-pas bu sell du lenn lu dul pas-pas boo xamante ne nii da nga koy jaamoo, maanaam sa xam-xam da nga ciy namm jaamoo Yàlla képp, te mu dab te mu daje ngërëmal Yàlla. Waaw, léegi nag li ñuy wax rek la am léeg-léeg, maanaam xam-xam moo yéeme, nit dina dem ci biir xam-xam ba am yeneen pas-pas di judduwaat ci moom, su fekkente ne nii ak saayukun laxasaayul laxasaay bu mat, laxasaay bi nga xam ne moom la war a laxasaayoo. Loolu nag bu amee dina am ay conflit d'intérêt yi nga xamante ne mooy tax ñuy judd ci biir. Conflit d'intérêt yooyu nag bu xasee ba am, nit ki akasaayukun maanaam moom intérêt yi boppam wala li nga xamante ne moom lay bëgg, mooy muy bëgg-bëgg boppam, moom lay gën a sauvegarder, moom lay gën di aajowoo, moom lay gën di wane que li nga xamante ne nii moom mooy tey, moom mooy li nga xamante ne moom mooy ndono gi mu doon. Parce que tey li tax ñu toog fii di wax ci ndono lañ toog, mooy akasa ndonoy maam Cheikh Moussa ci lim donnoo ci Xaadim Rasul, ci lu Xaadim Rasul donnoo ci yonent bi. Mu mel ne bu ñuy wax ci maxaamu boobu ba ci Aadama alayhi salaam, dañuy wax ne lenn te muy diine lislaam, te muy baatu laa ilaha illallah. Kon bu ci ñëpp boolee daje ci, kon yaakaar naa ne weddante mënta am, parce que laa ilaha illallah benn baat la, te maxaamu benn la, te li muy firi lenn la, te li muy joxoñ wenn lenn la. Kon yaakaar naa ne bu weddante amee rek, xakka saayakun am na ku maanaam ku laalul ndonoy maamam, wala ku toog ku matul ndonoy ki mu ne moom la doon. Gis nga ko, loolu nag li koy waral dafay bari, ndax Yàlla moo xaw a yéeme, te it teraangaam it ak saayakun maanaam buy fay nit ki léeg-léeg dina dem ba xakkasaa maanaam fayeeku bi muy fayeeku dina ko fàtteloo lim liggéey ba tax mu fayeeku. Te yaakaar naa ne liggéey bi moom moo ëpp solo. Gis nga ko, liggéey boobu nag boo ci nekkee ba fayeeku bi commencé ñëw, léeg-léeg dinay waral nit ñi ñoom ak saa fayeeku suñu borom googu la ñuy gën a gis li nga xamante ne tey moom mooy liggéey bi dëgg dëgg dëgg. Ba nga xamante ne nii ak saa yakun bu tollee ci ak saa ni ko Yàlla bëggee demeetul ni, parce que nag mbir mi moom ni ko Yàlla bëggee rek lay demee. Akasa saa yoo Yàlla de nammee ba akasa yakun yeesal am, moom mooy wàcce kim soob yabee ko li nga xamante ne moom la yabee ñi jiitu. Kooku bu ñëwee li jiit ñi jiitu la mu wax rek la ñuy wax. Waaye nag gis nga ko, ñàkk a nekk ci li nga xamante ne nii mooy maanaam ñàkk a mat ndono seen maanaam ñi ñu jiitu xakka saa yakun ñàkk leen a donn dinay tax lii borom jamono di wax te seen maam wala ña jiitu moom la ñu waxoon xakka saa yakun, gis nga ko duñ koy nangu, ndax maanaam xam-xam la. Xam-xam nag képp ku ko xamul rek bokkoo ci. Gis nga ko, nga xamante ne nit ki ñaare li mu xamul weddi ko da ciy gën a day gën a yomb ci moom sax, waxuma la sax mu nangu waaye sax mu maandu ci sax nag. Waaw, ndax léeg-léeg loo xamul sax da nga ciy maandu sax nag, waaye léeg-léeg nit ki li mu xamul mu weddi ko moom moo koy gën a yomb que mu nangu ko ba di ca maandu. Léeg-léeg nag bu ñu demee nag ba ñi nga xamante ne ci ñoom la ñuy yaakaar xam-xam wala ci ñoom la ñuy yaakaaree ñi baax ñi, parce que tey jii gis nga ñi baax, maanaam ku baax tey rek da ngaa jamono ku baax wala da ngaa tegloo, da ngaa tegtaloo ci ku baax. Gis nga ko, mu wommat la ba def ci yow mbaax googu. Léegi nag bu ñu demee ba ñi nga xamante ne nii ci ñooñ la ñuy séentoo mbaax, ci ñooñ la ñuy yaakaaree mbaax, ñooñu tey ak saa yakun ka ñuy joxoñ ne kookoo baax, kooku gisatuñ ko sax far, te pourtant maanaam ci darajaay kooku lañ fi toogee. Kon loolu mooy pan-pan bi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa wax ne xakk saa yakun pan na. Te saa yu jamono àggee ci pan-pan boobu rek, suñu borom moom ci nammee baaxee jaamam ñi, xakk saa yakun mooy wàccee yërmandeem ci ñoom. Gis nga ko, ndax tolluwaay boobu saa yu fa jamono tollee, gis nga yi baax yépp nga xamante ne nit ñi dañ koy def, waaye mbaax gi nga xamante ne nii moom la ñuy sàkku ci biir jëf yooyu duñ ko amati. Gis nga ko, kon moo tax kon faaw yeesal day am. Gis nga ko, yeesal boobu nag comme ni nga ko waxee, saa yu ñëwee rek nit ki nga xamante ne ni tey amaana ak saa kon ci moom la ñuy yaakaar mbaax googu, te mbaax googu amaana sax matewut ci moom, ndax bu matewoon ci moom dina ko def ci nit ñi. Xakka saa kooku moom maanaam ngir sauvegarder mbooloom wala ngir sauvegarder intérêt yi nga xamante ne ak saa kon moo tax mu toog ci siège bi, moom ci loolu lay gën a def yitte ka njariñal jaam ñi.
Te borom jamono nag jariñ jaam ñi moo ko tax a jóg, waaye du njariñul boppam. Kon akasa loolu lañ ci mën a yaatal ci tënk daal di yeesu bu wér.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.